Te képp koo xam ne Sëriñ Béthio Thioune jaboote na la, ku ne xam ne ne Sëriñ Béthio cër bi mu amoon Sëriñ Saalihu moo ko ko defaloon. Te samp Sëriñ Saalihu, képp ku bokk ci Xaadimu Rasuul boo ñëwee da nga koy gën a dëgëral, waaye doo ca wàññi dara. Samp Sëriñ Saalihu, fu ngeen fekk njabootu Sëriñ Touba, la leen ca war mooy suuxat ak màndal ba mu bañ a lax, bañ a gooy. Kon bu ñu sañoon njaboot googu nekk benn, bi ñu nekkee Cheikh Béthio ba mu làqu, li gënaloon kilifa yi mooy njaboot gi góor ak jigéen ñépp àndandoo nekk benn, dox ci doxinu yoon wi. Doxinu yoon wi nag mooy ku mag nañu la jiital ak kër goo mën a nekk. Ci kaw it nga nekk góor, ñu jiital la ca kër googa. Loola moo tàmbali jamonoy Cheikh Mouhamadou Moustapha, ginnaaw bu Xaadimu Rasuul làqoo ba agsi fii tey ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Njabootu Sëriñ Béthio Thioune nag, ku ne xam na ne Sëriñ Saalihu moo taxawaloon Cheikh Béthio, jox ko cër bi mu ko jox ba mbooloo mi ànd ak moom. Kon loolu amul kenn ku cay wàññi dara ci njabootu Sëriñ Touba. Léegi nag foofu dañuy xalaat ne ginnaaw bu xalif général des mourides jàllee, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu mooy ki fi nekkal Sëriñ Saalihu. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko wér. Muy koo xam ne ñépp xam nañ njubam, ñépp xam nañ ak sellam, ñépp xam nañ ak bëggam Sëriñ Touba ak yoon wi nu mu ko ñore. Ba tax na baatam ak waxam mook jëfam ñooy dëppoo. Moom nag jokkalante nañ ay kàddu ci bëccëg ci teewaayu Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir. Mu leeral ne bi ma ko waxee ne ko taalibe murit yi day dañuy laaj mbirum soxna soosu ak ci màggalu Tuubaa gi ak yëngu-yëngu yi mu daan def ak lan moo ci sa gis-gis. Mu wax ne moom amul benn gis-gis bu dul gis-gisu Sëriñ Mouhamadul Mountakha. Li Sëriñ Mouhamadul Mountakha gisoon wax ko ko, digal ko ko, ne ko kii nga xam ne mooy Sëriñ Saalihu Cuun mooy góor, moom na jiitu jigéen ñi topp ci ak ndaw ñeeg gone yi. Ndax Sëriñ Saalihu Cuun mooy doomi Sëñ Béthio ju mag, nekk góor, kon kooku moo war a jiite mbooloo ma di sosi nag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Te kii seen jëwriñ mooy Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, ndax moo fi nekkal Sëriñ Saalihu. Te Sëriñ Mouhamadul Mountakha itam loola la mën a séq ak ñoom. Léegi nag bi nga xamee ne soxna si sëriñ bi digaloon na ko loolu, moom Aïda Diallo leeraloon ko ne ko na nga topp ci ginnaaw Saalihu Cuun, mbooloo mi yépp nekk benn, ñuy ànd di siyaare si seen jëwriñ. Moom li ñu ma leeral mooy ndigal yooyu ñu ko jox yépp jóge ci Sëriñ Muntaxa, jóge ci Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu. Sëriñ Saalihu Cuun moom ndigal lañ ko jox jëfe na ko te nangu na ko, nangu naa wéye ndigal, nangu naa sos ci kër gi. Waaye kii di Aïda Diallo, ndigal li nga xam ne moom la ñu ko joxoon daaw ci ndigalul Sëriñ Mouhamadul Mountakha, ndigal loolee ba fii ñu toll tey yëguñ lum ca jëfe. Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu itam la mu ko digaloon yëgul lenn lum ca jëfe. Kon nag dafay jaadu ñu leeral adduna bi yëpp, leeral fépp fu taalibe murid nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu xam lan mooy position kilifa diine yi jiite yoon wi ngan ko. Loola mooy ki ñu mën a séqal yoon wi, mën a séq ak moom digal ak tere, mooy ki nangoo doon ab taalibe, nangoo jëfandikoo digle ak tere. Ñu di leen xamal ne nag kon ñoom ñaar ñoo séq kër Sëñ Béthio, te ndigal li mooy na Sëriñ Saalihu Cuun jiitu, njaboot gi topp ci, ñu ànd ñëw liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu nag kon ñu xamal leen ne ndigal li ñu joxoon Aïda Diallo moom jëfewu ko. Kon Sëriñ Saalihu Cuun moom lañ yëg ne lañ ko digaloon mi ngi ci biir ndigal loolu. Ndigal nag saa yu génnee ci am murit dara desatu ci, ndax ko bokk ci yoon wi yaarale ci bàyyi, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Kon nag Képp koo xam ne dangaa xemmeem alalam ak koo mën a doon, muy nag ya muy dajale wala xaalis ba, mu wóor la ne li la Sëriñ Tuubaa cërale ci boppam xeeb nga ko, wala nga xiif xiif buy tax nga dem di ko fa sàkku, na la wóor ne alal joo xam ne ji borom lu mu bari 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 wéewul ndigalul Sëriñ Tuubaa, bu nekkee ci biir yoonu murit, na leen wóor ne alal jooje Sëriñ Tuubaa seexlu na ko. Képp koo xam ne nag xeeb nga li la sëriñ bi defal ba nga di ko yóotu, wala bu ñu la ko yëtee nga làq ci sa wanag, na la wóor ne foofee Sëriñ Tuubaa jaar waroo nga ak moom ak jublu. Loolu na leer ci kanam ñépp. Kon nag lii bokk na ci li ñu bëggoon a tënk. Ñaareelu point bi mooy kër ga Sëriñ Béthio Thioune am ngaabu. Kër googa mënuñu ne màggalu Tuubaa ay gan du fa dal, ndax kër yépp ba ci mbedd yi ay gan dañu fay dal. Waaye nañu xam ne tere nañ ko lépp lu xeetu ci yëngu ci ngaabu boobu, ndax moom Tuubaa ñoo yem àtte ak li wër kër ga, wala ñu di fa baas, wala ñu di fa def yenn activité yoo xam ne jotoon nañ ko faa yëngal daaw, ren ji interdit nañ leen ko, ñu bañ ko faa def, ak bépp yëngu-yëngu ak benn manifestation bu ñu fa war a def tere nañ leen ko ci ndigalu kilifa yépp. Te it benn baas wala buy rassembler mbooloo tere nañ leen ko fa. Ku nekk ci biir këram nag, loolu dañ koy jàppe ne gan gu doxoon ba yam ca kër ga war faa dugg seelu fa ab taw wala ngelaw, loolu lañ koy jàppe. Màggal gi soxlawuñ ci lu dul jàng alquran ak xasida, xasiday Xaadimu Rasul yi nga xam ne dara génn ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la sëriñ bi dégle. Kon ñu gàttal kàddu yi di leen xamal ne ñi ngi ñaanal bokk yi am yéene ñëw yépp, suñu borom jàpp ndale leen ko, ñi ñu fi fekk yi ñu am lu ñu leen tertoo gana leen leen ko, te lépp luñ ci jéego wala ñu yëngu ko ci Sëriñ Tuubaa nangu ko. Ñu ngi leen di baal wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci.